Ñoo fa rek.
Naka ruq ba?
Waaw, ruq baa nga fa rek di neex rek.
Tey noo ñëwee?
Instant yii ñëw naa ak confiance, waaw, ak xel mu dal quoi. Yàlla ma Yàlla sutural tey, waaw.
Waaye ki ngay bëral xam nga ko bu baax.
Xam naa ko ni rek. Waaw, xam naa ko ni rek.
Day mbër moo xamante ne du arrière, ndax ñeme ngaa samp jaaga jàkkaarloo mu xeex.
Man ku may bëreel bu arrière, combat bi du yàgg, une minute du ko am. Ku may bëreel kay arrière mooy sa avantage moom.
Nan la la waa Colobane yebee tey?
Waa Colobane dañ maa sës lu bëri loo xamante ni ndam rek laa leen mën a fay quoi. Ndam rek, victoire rek, te incha Allah naan ko fay si kàttanu Yàlla.
Kon rendez-vous ci kanam.
Waaw, incha Allah ñoo far.
Baax na. Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Tawfeex, alhamdulilah.
Ko indi tey?
Tey Serigne, fils de Serigne Ndiaye ak Gamsu Boy. Ak Ada Fass. Waaw.
Yéen ñaata victoire ngeen amagum?
Amagum nañ deux victoires. Waaw.
Da ngeen bëgg a daggali troisième.
Waaw, incha Allah.
Est-ce que Coly Faye dina leen ko bàyyi?
Non, mënu ko bañ. Waaw, force la kay.
Mais est-ce que xam ngeen ne Coly Faye tey dafa ñëw agressif pour xeex ak Ada Fass?
Waaw, lu mu fi andi rek fekk fi lu ko raw. Ada liggéey na lépp, pare na lépp, def na lépp lu mu war a def. Instant dara desu fi lu ñaan Yàlla may ñu ndam. Parce que muy camp bee muy camp bi, ñoom ñaar ñëpp bëgg nañ làmb ji, liggéey nañ, ku si nekk daj nga say coono. Instant ñaan Yàlla rek moo ci des. Mais ñun liggéey Ada Fass lañ gis, wax dëgg Yàlla gisuñu sax liggéeyu Coly Faye.
Ndax mooy xale.
Waaw, moo tax moom la ñuy ñaanal Yàlla may ko ndam.
Mais dégg naa da ngay tàmm ay adversaire.
Non, loolu amul, gars yi ñooy wax rek. Man taamu benn adversaire, man dama am staff, am ay kilifa. Képp ku ma làmb booleel bu ñu déggoog sama staff, man pare naa pour bëree.
Mais sa bët am na fi mu ne nii ku mu visé, kan la visé?
Waaw, mbër yëpp seen mbër ku si nekk, mbër yi bëree combat préliminaire sax seen mbër am na fu ñu ko visé. Loolu ak làmb ñoo ànd, mais teewul ñun ñu xam ni ñu war a bëreel, est-ce que
Waaw.
Waaw, yooyu yëpp ay làmb la. Yooyu yëpp ay làmb la. Man bàyyi ma fi kenn, man pare naa pour ñëpp. Bés bu promoteur yi d'accord ak sama staff, wallahi azim, dimanche bi di ñëw pare naa pour bëree.
Mais dégg naa tam ñu ngi dox sa digganteeg mbër mi nekk Grand Yoff.
Zarko.
Zarko.
Waaw, mooy li ma la wax rek, yooyu yëpp ay làmb la, ay combat la.
Mais sa diggante.
Ay bëgg bu àdduna bëgg. Yaa ngi dégg, man awma lu ma ci taamal ñu dara, li ma ko wax laa koy waxaat, na génn ma jël bakkanam.
Mais yow pare.
Déggoo li ma la wax, bu moom bu génnee ma jël bakkanam, moom biroosu kii la, biroosu Gàmbi la. Poñse rek la mën, poñse kuusan.
Waaw, kon rendez-vous ci kanam.
Waaw, incha Allah.
Xool ndam li ndax day dem Fass wala day des
Non, day des Fass, day def Fass, waaw, incha Allah.
Booy adversaire u Koña.
Waaw.
Waaye est-ce que xam nga ni tey Koña dafa tegle ñaari défaite, nga jóge ci victoire, lamb ji tey nan lay demee sa diggante ak moom?
Waaw, lamb la rek. Man damaa jàpp ni ci victoire la jóge, loolu laay bëreeg moom. Mooy lan, dama koy jox cër, respecté ko, xam nga, mel ni koo xamante ni moo ma ëpp doole laay bëreel.
Non, est-ce que bëggoo koo nax?
Non, duñ ko nax. Liñ koy naxee ci géew ba lay doon, mais duñ ko, en tout cas duñ ko tuutal mukk.
Moom ngeen gisoon noonu, kooku bat géwal Ndakaaru Njaay la. Waaye nee naa la lii suñu culture la. Ñii dañuy def ndaw rabin, lii waa Lebu yi la. Ndeysaan, kenn du ñoom. Gis nga leen, ñooñu nii, xoolal ma leen. Ayca, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, fay nan la, fay nan la.
Ndeysaan, cosaan ngay indi.
Waaw, cosaan la indi.
Am kontaan ak mbégte bu baax ci yow.
Waaw, lii rek xam nga mooy suñu cosaan. Tey Bamba Fall la tuddee bis bi te muy lébu, kon lébu yi dañ ko war a teeru tey. Loolu waaw, ci lañ jëm.
Kon nañu gumbe. Ndeysaan, ambiance baa ngi noonu. Nee naa la ay noonu. Eh, bisu Bamba Fall mënul tuuti. Nee naa la bisu Bamba Fall mënul tuuti. Malick a ngi noonu, Malick a ngi noonu. Nee na Bamba Fall lébu la, waaye xeex baa nga ca kaw. Lu ñuy xeex, lu ñuy xeex? Cheikh Sey bu Ada Fass, Cheikh Sey lan lay xeex fee ci kaw? Nañ ànd ak calme, nañ ànd ak calme. Eh, lii lan la? Waaye nee naa la Malick a ngi noonu. Fan ngeen toll ci préparation? Daa mel ni pare ngeen.
Yàgg na.
Lan moo des?
Ndam rek. Kese.
Kon day dem Medina.
Ndam rek.
Fass, Colobane, Gueule Tapée.
Ndam rek, ndam rek, ndam rek.
Du des Thiaroye.
Ndam, ndam, ndam rek.
Kon baax na. Ndeysaan, Ada Fass a ngi noonu, mu ngi yore mbiskit, daal di koy def ci layu bi. Ndeysaan, mu ngi koy saraxe, waaye Ada dooma sarax. Père, nuyu naa la.
Fay naa la, maa fi.
Père, tey da nga indee caractère de.
Non, ni mu demee la. Lamba mel noonu. Lamba dafa am lu muy lambol en général. Buñ ci tolloo, il faut que ñu wane li ñu moom. Tey nag la ñuy wane li ñu moom. Parce que mbër mu ñu saaga laal nga laalaake. Te muy loo xam ne dafa warul quoi, parce que affaire yi foo la rek. Mais booy caaro yi, man dama leen di xool ba jàgg, dama leen di yërëm quoi.
Li may wax chaque jour rek, nee naa lamb suñu patrimoine national, ñun ñoo ko moom, jéggaani ñu woon, kon lépp nañ ko def ci fair play.
Xam nga, boo jàngul doo ko mën a xam. Boo jàngul, yàggoo géew, doo mën a xam lu bëri. Boo yu bëri dañuy dund làmb, mais xamuñu lan mooy làmb.
Lamb daje la ak fo ak ree ak nga xam ma tey, bu ëllëgee ma xam la, ñu demlante bay tuddante ay doom, loolooy lamb. Mais booy liñ jëlee nii lamb ci affaire barbarie, affaire saaga, affaire sàcc, affaire agression, non, ñun xamuñu loolu.
Loolu lan moo ko war a xalaat ni moom moo ko war a dindi?
Xam nga lu koy dindi? Kuñ ci jàpp rek tegal sa ndey.
Ma war a daje ki nga xamante ne mooy Koña. Boy Pire yi noonu toj na ndaa. Boy Pire toj na ndaa. Boy Pire toj na ndaa. Cey Boy Pire. Boy Pire yi noonu. Boy Pire.
Daf ma marqué, daf ma marqué, daf ma marqué, daf ma marqué. Yëkkati xaalis. Ah, ba jox ko Jamaïcain ne ko joxal ma lii liiru, jox ko warkat bi nekk Caaroy, ah, ak keneen ak keneen. Su ko neexoon ba jotee fekk, su ko neexoon ba jotee fekk, daf ma marqué. Waaye nag na dox ba ci kanam.
Mais Franc mi woyu ma, Franc ngi yootaan de.
Waaw.
Franc ngi yootaan.
Champion la, ñoo ngi koy félicité, ñoo ngi koy félicité, di encouragé Sokh, di jaale ki ci ñàkk bakkanam ci làmb ja. Ñoo ngi ko ciy jaale, di ko jaale waa Pikine bu baax.
Franc Lac de Guiers.
Non, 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 loolu combat. Franc Alioune Seye xanaa. Franc Alioune Seye mooy combat bi. Waaw, mooy combat.
Mais Lac de Guiers dégg naa moom Ama léegi mu taxaw de.
Non, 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 combat bi du taxaw. Non, du taxaw. Waaye yow dimbali ma, nga ma yu sàcc la yow, dimbali kooku warkat la, waaye dimbali ma yow, saytaane nga, dimbali ma waaye yow. Kooku waaye balaa mu.
Moo tax ku jóg nga ne ko saytaane nga.
Non, non, kii saytaane la, ndax loolu moo wax weeru saytaane yi mu takk. Yow xam nga yow saytaane nga yow.
Yow loo doon yow?
Xool, waxal rek, man est-ce que saytaane la? Waxoo dëgg, c'est pas vrai. Waxoo dëgg Babacar, yow mi yaay saytaane.
Mais ay wuy ma Babacar. Mais sa benn tànk mi ngi géej, benn tànk baa ngi parcelle.
Non, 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 déggoo ma de.
Kay sant Yàlla kay bu baax, ñoo ngi si jàmm rek. Waaw, sant Yàlla rek. Waaw, mooy loolu. Tonnerre ñoo ngi koy ñaanal jàmm rek. Tey Itilaire moo ñu fi indi quoi. Waaw, di ko ñaanal ndam bu seddu guy, barke Sëñ Fallou. Waaw, nu mu dal rek tey. Waaw, Yàlla defal ko li gën, incha Allah rabbi. Parcelle waaye saa ñoo xewle nag. Non, ñoo ngi wax mais sotteegul. Mais grand combat bi laa war a bëreel ñu. Waaw, buñ ko ñemee. Malfaiteurs yi nañ ñëw bëreeg Baye Fall bi. Incha Allah rabbi, waaw.
Delloo naa la si.
Waa Kër Mbaye Fall dañ laa yónni yàkkamti la nga ñëw def.
Waa Kër Mbaye Fall dañ maa yónni yàkkamti ma, sauf autorité yi nag kenn yónniwu ma si nag moom. Ñooñu Ndam li ñooñu bokkuñu si.
Abdou Karim Sall ñëwul.
Waa Kër Mbaye Fall, jeunesse bi, jeunesse su Kër Mbaye Fall bi ak waa Mbaar beeg gerte geeg waa gaay yëpp, waa diwaanu Galas, ñooñu noonu, ñooñu laay remercier, mais du waa autorité. Non, non.
Ci bëre bi.
Waaw, boobu dama ko mën, waxoon naa leen.
Dafa mel ni ñaari chute moo amoon de.
Kii dama bëggoon a toog si kawam ñamal ko de, mais dama xam ne non, àdduna amul solo, laa mu jeex na. Di ñaanal bébé Ama ndam.
Waaw.
Bébé Ama ndam matu lii envoyé ma ko tey si guddi.
Naa la ko envoyé léegi.
Ngir Yàlla yonent bi, bébé Ama maa ngi koy ñaanal ndam lu sedd guy. Boy Niang laa may victoire bi. Bu Kër Mbaye Fall. Dafa sonn si man. Kenn du moom. Le champion de Kër Mbaye Fall Boy Niang. Di sant Zambala bu baax. Di sant sama boy waa Afia. Di sant képp kuy bëgge buuse si kattanu Yàlla. Di sant Mame Matar mii sama gaynde gi, kii tey moo tax ma daan waa ji. Dama kaa gis rek nekk. Billaahi.
Léegi fan nga jëmati?
Di sant Ketchup nag.
Fan nga jëmati?
Waaw, yéen instant yéenay xool rek. Waaw, loo leen bëgg rek ma def ko.
Xale yi mbel mbel yi.
Waj waj gi. Léegi lépp xam nañ fu mu leeree. Ñëpp xam nañ kuy góor. Te nee nañ góor du yërëm góor, loolu la ñu wax. Ah, léegi xam nañ kuy góor. Booy yooyu noonu di ŋaasu.
Waaw.
Léegi du ma seen morom, maa leen raw si làmb.
Waaw.
Noonu la demee.
Waaw.
Maa ngi ci biir écrit Colobane mbooloo, xale yi tey ñoo indi Koña 2, kii mooy Ama 2, ah, kii mooy Sadio Mané numéro 2, armée ngi nii, Boy Diouf a ngi nii. Lé kan moo ci jël parole? Armée, nu ngeen indee Koña tey?
Non, Koña indi nañ ko ni ñu ko war a indee. Wala physique na, entraîné na, def na li mu war a def lépp. Ñaanlu na, ànd ak ay mbokam. Li ci des du dur dara lu dul ñaan Yàlla suñu borom mi am sutura, Yàlla suturaal ko.
Est-ce que Koña wax ngeen ko li ko daan xañ ay combat am, wax ngeen ko ko?
Waaw, wax nañ ko ko moom, loolu bu ko kenn waxul sax tamit xam na ko. Wax nañ ko bés bi li mu laaj, jarul yàkkamti, def lu leer nañ, bu gisee bu dem, bu bëree mu neex, bu waaw mooy loolu. Am nañ yaakaar ne tey Yàlla dinañ may ndam.
Mais ki ngeen di bëree xam ngeen ko baax.
Waaw, boo Champion la, champion ndaanaan la ci biir ndaanaan yi.
dafa mën a bëre.
Ndax bu doon woon champion du bëre Koña.